À chaque fois que ñu wax ci rubrique am, on parle de cuisine. Voilà, donc du cuisine à cuisine, ce sera pour tout à l'heure. Xam naa soit Pape Samba Thiam wala My Boy Mao Cissé ñoo xaw a xiif xiifu fajar, mais du cuisine, secret d'histoire la. Donc Bessel, tey ñu ngi jëm ca Kaolack ga.
Waaw, Kaolack ga, Pape Cheikh, fa la ñu jëm. Ñu wax ñu rek ne woon naa leen sànq, Kaolack ga dafa nekkoon nag dëkk ci yi nga xamante ne Sénégal amoon na njëriñ lool. Dañuy dem rek seeti góor gi Fay, mu daal di ñuy wax historique bi nga xamante ne Kaolack, ñan ñoo ko sanc, lan moo tax ñu tuddee ko Kaolack ga, ñu daal di changer tur bi wax ko Kaolack, ak kan moo fa njëkk dëkk ak Maba Jaxu Ba, nan la fa dëkkee woon, Pape Cheikh.
Dara fayul lii.
Sankorey santi xam-xam ñun ñi dootuñu fi way maam loolooy mbaaji xaaxaam dënu ji di taataan jëlub taar jëmbat sàkki doole doju kàttan tekki aada yi di làmbaayoo nag yële dégg nanu ñu golo yaa ngi ñuy regajoo sekku bàyyi nettali dañuy becceli soog di fàtt.
Bu ñu yegsee Saalum nag, seeti woon nañu rek góor gi Fay. Góor gi Fay nag moom moo ñuy xamal cosaanu Kaolack.
Mooy waliyaan waliyu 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 waliyu.
Kaolack, li ma xam ci Kaolack, nekkuloon dëkk bu mag, ay quartier fi nekkoon, ci gën a rëy di wax Diamaguène. Kaolack bi Diamaguène nekkee, ñu mu lakk-lakk gu rëy. Bi mu lakkee, nit ña toxu fa, sanc fa. Koolaa ñu ne mu ngi ci kaw lakk ga. Kaolack mu ngi jógee ci kaw lakk ga. Fi ñu lakk, ñu dem dëkk ci kaw lakk ga, mu andi Kaolack. Am na ñu naan dafa naan dafa xaw a lax daangal. Non, non, ce n'est pas ça. Mu nga dem dëkk ca kaw lakk ga, mu andi tur wi. Ku la wax leneen du loolu. Kaolack nag histoire yi kese la, waxi kese la. Fi mag ci Kaolack mooy Ndorong, séeréer yee ko njëkk a moom, mooy ca Touba Kaolack fële, Touba Kaolack ñu tuddee ko Ndorong comme Ndorong Foundiougne. Après moom ndangaan li ndangaan ñoomeen kii ñoo ko naan kii dañ doon ay saisonnier lañu. Kaa yi ndangaan it, ndangaan ci waxi séeréer la. Waaw, et dëkk feek famille bu yàgg, famille yi sant Jaane ñoo ko sanc, ñoo ko njëkk a dëkk, jóge Koutal, Koutal derrière Kaolack, après le pont Noirot, dëkk fa. Nit ñi ñëw nag fu nekk di jóge fu nekk, amul xeet yi moo fi njëkk, amul xeet wala moo fi njëkk.
Donc Kaolack dafa am historique carrément bu ñu bëri xamul woon.
Dëgg la, bu ñu nee Kaolack comme ni ma leen ko waxee woon, waaye tamit da ngay dégg ndangaan bi. Dañuy ne Kaolack ndangaan. Ndangaan nag boo ko déggee rek turum séeréer la. Maanaam ndanganga. Ndamangaan, xam nga tout le temps dañuy changer mot bi. Ndamanga mooy su ma jàppee, ñu ñëw tuddee ko nag Kaolack ndangaan.
Ok.
Mais ci mot bi séeréer ndamanga.
Ndamanga
Pourquoi suma jàppee bi? Parce que Kaolack bi lañ wax déjà.
Waa Kaolack gi, donc séeréer yi tamit am benn séeréer bu fa ñëw mu ne ndamanga, moo tax ñu ne Kaolack ndangaan ndamanga. Moo bi séeréer la, ndamanga. Donc séeréer yi xam nañu li may wax ndamanga.
Ndamanga moom, ndamanga mooy tekki lan?
Mooy tekki lan, voilà.
Mooy ndamanga, maanaam su ma jàppee lii. Ndamangaan damaanum.
Ah, jàppal kaas bi.
Déedéet, non, mais doo wax jàppal kaas, mais ndamanga kenn damaanum.
Ga ano ndamanga neeke.
Waaw, léegi doo ñu
Ak yow.
Dañu téye, mooy téye daal, kon téye.
expliquer nga ne ci Damanga geeg Damanga noonu.
Waaw, mooy
Dama noon
Waaw, mooy
téye, mooy
gaanoon.
téye, voilà.
jàpp, maanaam mooy séeréer bi ñu ñëwee dañu ne waa neen Damanga moo tax ñu tuddee ko Kaolack Ndangaan,
Maanaam dëkk boobu ñoom séeréer dañ fa ñëw jàpp ko def ko seen yëf quoi, Damanga. Ah, Damanga.
Dama ngaa waaw.
mais ñu daal di
Damanga. Danga.
Damaangu bu fekkee
Dama ngaa nu.
Damanga.
On se
ñun ñëpp la.
waa ndamana ndamaa nun.
damango.
Damaa nun.
Ah, Damanga.
Yow dama ngaa, waaw, ñun damaa nun.
Mado, dindil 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 end bi, dama nu rek la wax nga naan dama nu.
Waa,
Donc.
donc looloo tax séeréer yi ñoom ñu ñëw am benn pas séeréer bi mu ñëwee mu ne Damangaan, léegi nag ñu changé mot bi daal di ne Kaolack Ndangaan,
Ah,
Ok.
Ndangaan, Ndanganga.
d'accord.
Waa paa bi waxuloo lu ko lakkoon dëkk bi.
Ndanganga.
Léegi dëkk bi, xam nga Kaolack dafa nekkoon benn dëkk boo xam ne maanaam ci wàllum chemin de fer aussi amoon na fa solo trop ci wàllum xorom bi, mooy li nga xamante ne géej gi, parce que bu ñu nee Kaolack rek da ngay xalaat tamit gerte. Dañ doon béy gerte bu baree baree Kaolack. Ñu jékki-jékki nag, xam nga amoon na ay jamono yoo xam ne àll bi da doon jékki-jékki, xëy na nit ñi amuñu woon, daawuñu woon am ay jumtukaay yi nga xamante ne safara bi bu nawet jot, xam nga bu nawet jotee dañuy daal di ruuj.
Ndeysaan.
Bu ñu ruujee ba pare nag, ay waay,
Acca demal, waaw.
xam nga nawet buy jub si dañuy ruuj, dañuy dem ruuj, maanaam lakk tool yi, xool pour rato ko, pour setal ko. Loolu nag moom moo indi woon, nee nañu moom moo indi woon lakk boobu ca Kaolack. Looloo tax nag ñu daal di koy tuddee Kaolack ga. Loolu moom moo indi turu Kaolack bi, Pape Cheikh.
D'accord, Kaolack ga Damanga.
Kaolack ga.
Kaolack ga Damanga.
Dama nga waa Kaolack Ndangaan tur yo, mais mënuñu wax tamit Kaolack ethnie bi moo fa njëkk a dëkk nii, parce que Kaolack boo xoolee Carrefour la.
Ña fa jëkk a dëkk daal ñoom ñoo indi tur bi. Ah, Carrefour la en fait. Ouais,
Waaw, parce que ku nekk
Waa
Carrefour la moom.
da ngay jógee fule daal di ñëw.
Gambie.
Ba pare Kaolack maanaam mun nañu wax ne nasaraan yi dañ ko fonkoon lool, parce que gerte bi ci wàllum mbéyum gerte, wàllum tamit xorom, wàllum chemin de fer.
Ouais. Parce que dëkk la boo xamante ni suuf si dafa riche ah.
Waaw,
Mbay mi dafa kii baax.
dafa baax. Ba pare tamit xam nga tamit nee nañu maanaam biñ doon guerre ak ñoom Maba Jaxu Ba ak et cetera et cetera, parce que tamit looloo tax, parce que kooku xam nga dafa ñëwoon mooy ndoo nu mu tuddati sax, déedéet, Ñooro.
Dëgg la. Bassirou Ndooram.
Nioro.
Voilà, Nioro mu ngi noonu nag, Nioro, parce que Maba Jaxu Ba moom foofu la nekkoon na tamit ki nga xamante ne da doon sàkku tamit ci Kaolack mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu mag bu yaatu. Looloo tax nag tey ñu demaloon leen ba Kaolack. Mais Kaolack boo fa demee, Pape Cheikh, tey boo gisee defuñu plat traditionnel, mooy que ne Kaolack ñëpp xam nañ ne mbaxalu Saalum d'habitude.
Mooy seen plat.
Boo waxee Kaolack rek ñu ne la gerte, tigadege, noflaay.
Bu ne Kaolack sax Saalum lay nekk sax ci Saalum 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 yi ah et tout ça.
Waa Saalum mu ngi noonu nag, mu ngi noonu Saalum Saalum yi. Mais nag jigéen ñi dañuy jël diwlin seggal bi lañ koy waxee, mooy diwlinu gerte, dañ koy transformer daal di ciy defar ay saabu, defar ci tamit nag li ci mel ni tamit ay yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne huile la, huile boo xam ne huile gerte la.
Ah,
Da ngay gis sax dañuy tànn gerte bi, mais li ci gën a am solo mooy xottu gerte. Xam nga ñu bari dañuy jël xottu gerte bi di ko sànni.
Di ko sànni.
Ñoom nag xottu gerte bi tamit dañ koy transformer, mun nañ ko transformer, maanaam boo amee tey lu ci mel ni nga bëgg a def poulailler, mun nga jël li si mel ni xottu gerte bi, dañ wol ko ba mu nekk sunguf, waa cox.
nga wol ko ba mu mokk ba xaw a mel ni cox.
Mun nañ ko jël tamit wis ko ci tool yi nga xamante ne dañuy béy nawet.
Muy servir d'engrais.
Waaw, mu nekk engrais boo xam ne tamit du nekk benn danger.
Yeah.
Ba tey dañu koy wol.
Dañ koy wol ba mu mox, ñu tay ñu lay ko. Mais buñ ko layee tamit ci dañ koy def comme genre ay muul. Des fois nga dem ci dëkk yi ngay gis mu affaire bi du dalay jaaxal, mais xollitu gerte lañ def noonu. Am na ñoo xam ne dañ koy taalee, dañ koy toggee, ñu def ko comme mat.
Je sais que mën na servir de mat. Nous autres ah temps yi ñu nekkee ay undu di taxawaaloo ak sàcc picc, nu mu tudd, lan lañ koy jënd, waa wut ay picc ak yooyu.
Pigeon.
Daan nañ jël ay xolitu gerte yu bëri di ko lakke, ça peut servir de mat. Waaye cox bi, je savais pas que mën nañ ko wol def ko cox wala ñu def
Voilà donc.
Def mu nekk engrais.
ko mu nekk comme engrais ah. Ça c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Waaw, dañ koy def engrais ci tool yi. Ba pare tamit dañ koy jël di ko jëfandikoo si li nga xamante ne moom mooy saabu. Mais rawatina nag, xam nga gerte bu ñu dindee dëwlin bi dafay am beneen boo xam ne du baax.
Dëgg la.
Boobu bu baaxul bi nag ñoom dañ koy jël transformé ko ci li nga xamante ne rek moom mooy saabu. Mais boo demee tamit Kaolack, automatiquement li lay njëkk a frappé mooy que ne d'abord xorom si bari na fa. Ñu ngi béy tamit seen waar ci wàllum xorom, parce que nasaraan yi dañuy yàggoon di exploiter li nga xamante ne moom mooy xorom bi fa nekkoon.
Xorom bi.
Moo taxoon ñu dem sax ba tabax Pont Noirot bi fa nekk.
Pont Noir bi, waaw.
Mais xam naa boobu tamit ak historique am dinañ ci daal di ñëwaat. Pape Cheikh, lii lañ leen jëlalee woon Kaolack Ndangaan.
Incha Allah.
Merci Vessel.
Merci Google.
Je pense que à chaque fois dañuy xam lu ñu xamutoon ah, gis lu ñu gisutoon grâce ak yow, et yàlla na la fi yàlla bàyyi waay ah.
Amin.
Moo tax ma ne la mais
Amin, bàyyi ñu fi ñun ñëpp.
Amiin waay.
yow est-ce que doo robot par hasard? Parce que fu na ngay dem rien que pour jàngalaat Sénégalais yi.
Xam Waa, mais
Je sais que da nga ciy wut xam-xam, waaye tamit ñun ñi ciy jëriñoo, ñun ñi nga nekkal ak ñi seetaan, dafa am solo ah.
Parce que Pape Cheikh, xam nga ñun ñëpp Ñun ñëpp, nit ku nekk koo gis muy liggéey ci télé, dafa fekk nga bëgg li ngay def.
Wallaahi.
Soo ko bëggee rek, buñ la yóbboon ba Kulikoro ngay dox montagne, dala koy jaral nga def ko.
Épidémie bee ñu touché. Épidémie la.
Épidémie bi.
Waaw.
Ñoo touché ñun ñëpp.
Waaye loolu la nag, loolu la.
Donc xam nañu lu ñu xamutoon ci Kaolack, am na lu ngeen xam sax yéen ñiy xool léegi li Bessel wax. Donc yokk na xam-xam te dëgg-dëgg ku yokk cere wala dooli ñeex, ah, te dolli nga ci ñeex mi quoi, grâce ak Secret d'histoire.
Yóbbante ak la.
Ayca, waxal.
Baal ma, parce que dama am démb, damay wax Kouthia toj na dëkk bi. Sama sœur dañ ko doon muur démb Tayibu, mais bi ñuy yóbbu seet bi dañu ne accéléré leen, accéléré leen la cadence. Non, je te jure, seet bi yëpp moom lañ ko wax, mais maam sam benn bàjjen mu ne ma Pape Cheikh Diallo mënuma ko seetaan. Dafa ñëw mu insister, yóbbante ak la te mu ngi seetaan. Mu ne ma boo demee neel ma Pape Cheikh Diallo dama ko bëgg bëgg ba nga xamante ne xale bi mënuma ko sax xool, damay jooy. Mu jënd nag 10 000 francs crédit doom ji mu ne ko
Crédit bi.
Ay,
taxawal.
Histoire bi jeexagul.
Taxaw tey Demba Dia doom ji ne ko waa Déglu rek, dafa jënd crédit de 10 000 francs, woote si télé bi pour rek jot la nga wax ko allo, sans mu wax allo rek.
Daf la jox Demba ñaata la la jox? Ndeysaan.
Mu coupé, voilà, jàllul. Nee na ma boo demee yóbbante ak la gorgol mi sikku ko nel no ɗaa kam ko mi haali ɗum.
Ak yow on ko
Mi haalni Pape Cheikh nulal ngal yettima e Pape Vraiment, benn mère bu màgget la Pape Cheikh, mais man bi ma ko waxee démb, Sama yaram dafa daw.
Ngal ngal ndula ngal Pape Cheikh ngal ngal yettima ko ngol ngal ko ngol ngol in min ko ngal ngal aussi. Ey, ngal ngal.
Yóbbante nañ ma si yow aussi. Fatou Ndiaye bi doon wax naa bàyyi ex gorom nee na mënatul wérdu wérdu bu baax.
Waaw, ñu bare
Oh.
Ñëpp ngi koy kaas kañ. Moi j'ai rencontré benn kuy liggéey
Fatou Ndiaye, maa ngi lay bëggee.
Fatou tuuti mu song.
Dox rek yuuxu ni ma wuy yaay Mado. Ma ne ko lan la ko tudd Ousseynou, mun na ma ngir jëmmi rasulillahi waxal ma Pape Cheikh dama ko bëgg, dama leen di ñaan.
Ndeysaan, bëgg nañ ko baax.
Elle s'appelle Ousseynou, ku jigéen la.
Xale bu am jom.
Da doon jëli benn xale, donc merci à ñoom ñëpp.
Sama bàjjen boobu bi ma waxee parce que sama bàjjen xalaatu moo ne sax dina seetaan télé bay seetaan yooyu, mu ne Ayi a mbiyana kam Pape Cheikh koni ko kancam paalami o ɓiɗɗo mi
Ndeysaan.
Kancam paalaami, yow wax boobu neex ma.
Ko man tam.
Kancam paalaami neex na ma wax boobu.
Moom rek laa bëgg.
Ça signifie quoi, kancam?
Moom rek laa bëgg.
Et non mais c'est normal, c'est normal.
Si pël firdu, voilà, pël firdu, donc kancam Dëgg la, vraiment.
Xam nga pour la première fois Sénégal am li ñu moom. Ah, dañoo sonn ci di jëli leneen feneen.
Da cee insister torop.
di ko wane fii def genre looloo baax.
Gorgol Siibo la tudd nag, Gorgol Siibo,
Kancam paalaami.
Li ñu jëlee fële ñëw di ko def ni genre looloo baax ba ku lu bu keneen defee leneen la ngay def nga foog ni la ngay def a baax.
ah.
Yéen a ngi nax seen bopp.
Kancam paalaami.
Ah, ku wàcc sa ànd.
Kancam paalaami, Gorgol Siibo Balde,
ànd boo dem fekk fa.
Borom
voilà, moom moo ko wax.
Kancam paalaami.
Voilà. Dëgg dëgg, ku bëgg leneen nag da ngay xooli ñeneen.
Léegi dañ koy kaañoo nag Pape Cheikh Diallo, dañ koy nax sax ñu ne boo bëggee gis Pape Cheikh jox ñu xaalis ñu woon la Pape Cheikh.
Ku bëgg leneen da ngay xooli ñeneen waaye doo xool ki jëli leneen feneen pour jéem a def loolu te leneen feneen la ko jëlee te leneen.
Waaw, ok.
Ah, vous n'avez rien compris.
D'accord, merci.
Voilà.
Léegi nag bu ñu bëggee xaalis ci moom dañ koy kaañoo fano men noddanama Pape Cheikh okku minen kaale.
Ndeysaan.
Oh.
Donc buñ bu mayee xaalis bi ñoo ko ah Pape Cheikh jotuñu ko.
Addu jingo.
No xaalis no en fait addu kaales.
Addu kaalis.
Addu kaale.
Addu kaalis.
Addu ko ah mi hande ko pular firdu firdunke leɓammani.
Ah, bokkul ak beneen pulaar.
Non, pël bi ma la làkk mooy pël firdu.
Ok, on ka kangaɗo, d'accord.
Ko an woni kanga ɗo darɗo nde ma hoore anda ko an woni kanga on mo min.
jojaani. Yeew ko jodda jojaani.
Laaram ha laaram gilaro hondu am
Jojaani 100%.
Waa Jojaani mooy lan?
Mooy li la daal jojaani.
Yow.
A jojaani mooy
Yow Jojaani.
Kancam paalaami toi-même.
Yow Jojaani.
Jojaani toi aussi.
Allez, merci Bessel. Ñu ngi nuyu ñooñu ah suñu yaay yooyu.
Gorgol Sibo.
Suñu xarit la, di suñu bàjjen, di suñu yaay, n'est-ce pas? Moom itam day yeewu fajar di wér di ñaan di seetaan. Ñu ngi koy nuyu bu baax. En tout cas seen yëf la, mooy seen matinale yéen sénégalais yi. Donc ci ni ngeen ko bëggee rek dañu koy defee. Alors si on poursuit, dañuy continuer ak yéen ci téléphone bi.